Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alquran, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Jërëjëf mbokku internetu Sénégal Buzz 221, mbokk yi di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax saa su ne ak yéen ni ñu koy defee rek, di leen dalalal ay ndaanaan wala ay kilifa. Waaye tey ñu dalal suma frère boo xamante ne sénégalais min nañ ko fii si rédaction bi di Sénégal Buzz, muy Jimbori. Ñu yàgg a teewee ko seq ay waxtaan yu am solo yoo xamante ne sénégalais ku ne dina ci jàng jëriñu ci. Tey nag moom laa dalalaat, fas yéene seq ak moom waxtaan ci xew-xew yi ci réew mi. Dama koy bàyyi rek mu nuyoog mbokku internet yi. Mon frère, maa ngi lay siyaar bu baax di la nuyu.
Oui, maa ngi lay fay. Gëj nañ daje, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, gëj nañ daje. Ah. Mais maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm si seen liggéey bu rafet bu ngeen di def. Wax dëgg Yàlla, may nuyu suma xarit yi aussi, Awa Mbuub Amérique. Maa ngi koy nuyu bu baax ak Camara Mbay. Wax dëgg Yàlla, di nuyu sama grand Abdou Aziz Sila, di suma xarit. Tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Moussa Cissé. Amérique la nekk. Wax dëgg Yàlla, may nuyu Awa Diallo. Yaa ngi dégg, damaa bëree xarit nag. Wax dëgg Yàlla. Te ñoom dañ may bégee daal. Wax dëgg Yàlla.
Da ngaa bëri xarit te dañ lay bëggee.
Yaa faatu Suisse. Xam nga, waaw, di leen nuyu, di nuyu papa. Waaw, petit papa Amérique. Wax dëgg Yàlla, social lay def. Wax dëgg Yàlla, ma koy nuyu bu baax. Di nuyu soxna Ayda Thioune. Di ko ndokkeel aussi si anniversaire bi bii passé.
Waaw.
Daje Cheikh Béthio ak Serigne Saliou la doon màggal. Waaye def na lu nekk. Parce que ku jigéen boo xam ne 52 daara la géré. Moo leen di res añ, reer ak lépp, chaque àjjuma mu togg ay togg jox leen. Jigéen boobu, wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam. Ñun nañuy ñaanal defkati yu baax yi. Vraiment, ak ñi nga xam ne dañuy nangoo génne seen alal di def te ñëwuñu di ko kuukare woo mbaa ñu koy ndamoo.
Macha Allah.
Dañ koy ñaanal nag gudd fan ak wér. Wax dëgg Yàlla. Waaw, fa ko seex bi bàyyi woon ba tey ma nga fa toog.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, gudd fan ak wér rek lañ ko ñaanal ñun.
Ok. Macha Allah Jimbo, kaddu yi nga nuyoowee mu doon kaddu yu am solo yoo xamante ne xëy na ñu ngi nuyu ñu nit suñu nit ñooñ nga xamante ne seen nit lañ, ndax it seen nit ñu baax, ñu nit suñu nit lañ. Ah. Waaye du si nuyu keneen rek koo xamante ne aussi muy Dame Sène, waykat boo xamante ne Sénégal yëpp xam nañ ko, sa soppe la.
Sama xarit la.
Sa xarit la, may sama xarit la, ñu koy nuyu bu baax a baax moom Dame Sène borom États-Unis. Fu mu ne nii koor gi États-Unis la koy wooree. Waaye aussi rek ma door waxtaan bi, Jimbori, récemment sénégalais yi démb ak tey ñu ngi yeewoo ci li nga xamante ni moo di actualité bi taxaw jamono ji, ci audio yi nga xamante ne jot nañ ko ci influenceur boobu nga xamante ne moo di Tange Tandian, ci liggéey bi nga xamante ne noonu lay liggéeyee ci mbirum Adji Sarr ak Sonko. Bi audio yi génnee nag, Sénégal yëpp dañoo dar seen gémmiñ ndax xaaruñu ko fa woon. Bi nga déggee audio yooyu ci Tange Tandian, naka la la def ak lan nga ciy wax sénégalais, Jimbori?
Non, xam nga man Tange.
Waaw.
Yàgg naa ko wax. Tange lu mu la wax lu dul sama yaay jigéen la, du dëgg. Waaw. Te xam nga man ñëwoon naa fii wax la ne waa ji lu muy def du dëgg. Vidéo yi mi ngi fi, mi ngi ak yéen. Wax na wa ba pare, xoole ñun ñoo war a xàmmee képp kuy wax am na lu la wax loo. Ñu bëri di wax, booy seet li ñuy wax rek di nga xam kii lan moo ko tax a jóg ak lan moo tax muy wax. Xam nga réew mi kenn xeexalatu ko. Koo fi gis poosam ak soosam moo tax muy wax. Yaa ngi dégg? Parce que loolu mu wax noonu, man balaa mu koy wax ci réaction am laa ko xamee ni kii lii moo tax muy wax. Parce que da ngay gis léeg-léeg mu jël ko sëru jàmbur. Wax ci lu rëy loo xam ne yow boo ko déggee te ngay nit yow, da ngay xam ne lii bu doon sëram la, est-ce que dina ko ko wax? Wax ci nit, gis nga li mu fi doon wax ci lit Nicolas. Wax wax ju ñaaw, wax ju rëy. Xoola nit ki, xam nga kan moo war a wax? Kii xam ba pare noppi, xaar ba ñu laaj ko. Waaw, parce que tey yaa ma laaj nii, man ma lay tontu. Mais xëyuma xëy wut sama toogukaay rek, xam ne nit ñi ñi ngi may seetaan may wax. Ba pare, est-ce que xam nga ay vie léegi bokk na ci liy gën a jay nit pour muy wax.
Waaw.
Léeg-léeg nit day wax am 50 000 vues, ñu naan ko toj nga fi, yaa yore buzz bi, suba mu ñëwaat bu koo def 100 000.
Ginnaaw suba mu bëgg koo def 200 000, ginnaaw suba mu bëgg koo def 300 000. Te xamul ni vie yooyu lu muy gën di yokk, muy gën a màbb Sénégal. Kenn du toog si branche di ko chier, du yoon.
Mais
ba pare yàqal ma sa moroomu doomu aadama, yàqal ma diw. Nit ku nekk war nga ci bàyyi xel. Booy at bi ma juddu man, soo ma ko laajee léegi ma wax ko. At bi nga juddu tamit suñ la koy laaj ngay wax.
Ci lu leer.
Mais ci Sénégal gii ngay wër, fi ngay tëdd si sa bàmmeel, chaque jour nga romb ko mais xamoo ko. Ak kañ ngay tëdd. Te nit ki chaque jour mu romb bisu deeyam. Déggoo dañ ni nit du romb bisu deeyam. Loolu du dëgg. Lundi, mardi, mercredi, jeudi ba vendredi, samedi, dimanche. Ci bis yooyu, ci benn at, ci at boobu, ci bis boobu bu ñëwee doo ko romb. Mais chaque jour nga romb bis bi. At ma nga dul romb. Nit ku nekk war nga xalaat Yàlla. Ba pare tamit, est-ce que xam nga benn affaire? Gis nga ñun ñëpp Yàllaay ki ñu jaaxal.
Wallaay dëgg la.
Billaahi Yàllaa jaaxal ñëpp. Sa sëriñ bi nga gëm sax Yàllaa ko jaaxal. Saa bu tëddee guddi mi ngi bind si bopp bi naan dana ma rey, dana ma rey, dana ma rey, dana ma rey, dana ma rey. Kon tey boo jógee lu tol nem réew, ngay jël yenn wax yu xam ne mën na koo taal, nga di ko wax, ñu di ko enregistré di ko teg, nga di ko dégg, say mbokk di ko dégg, say yaay di ko dégg, sa jabar di ko dégg, say doom di ko dégg, say xarit di ko dégg. Soo nee ma am ngay mbokk, amooy mbokk.
Mais est-ce que tey Jimbori du ma la dog tey fii communication toll bëri na tey ñoo xamante ne ay ndaw lañ, ñu ngi ci yoon bi ñaan Yàlla dugg ci métier bi. Tey genre yu mel nii tey nga xamante ne tey ñu bëri tey ñu baal ma ci wax ji, lii du exemple boo xamante ne baax na ci ndaw yi nga xamante ne tey ñoom lañ ñaan Yàlla ëllëg ñu awuñu ci li nga xamante ne tey moo di liggéey bi, ñu teel leen a xamal ni tey métier bi ni nga koy dundee sa intérêt bopp, yàq nit am xaalis, loolu ndax dina defar Sénégal? Ci ñun communicateurs yi nga xamante ne ñooy yor wax ji di wax.
Xam nga réew am réew. Saaga du ko defar. Du dëgg. Xasaate du ko defar. Xasaate du ko defar de. Waxal. Yàqante du ko defar. Xam nga lan moo koy defar? Esprit de partage.
Mais lii biñ ko teelee jàngal ndaw ñi, esprit yàqante moo lay war a mën a may xaalis, xaawi sutura nit, far fenn moo tax nga mën a am loolu. Boo ko teelee def ci ndaw bopp ñi nga xamante ne ñooy ndaw yi di ñëw, est-ce que Sénégal fi mu jëm ëllëg ñun ñu ngi koy bàyyi?
Non, xam nga Sénégal dañ koo liggéey. Ki ko doon liggéey, xam nga fan la ko liggéey? Dafa yokk wax ju bari ji. Parce que boo toogee ba jën boo lekk amoo ko, nga toog waxoo ci. Yaa ngi dégg? Nit bëgg a faju mënta faju, nga toog waxoo ci. Yaa ngi dégg? Nga gis ko xam ni dañ koy dénkum poste mu sàcc xaalis bi yëpp, waxoo ci. Nga gis ay nit xaajaloo nekk ñaari parti, ku ne di saaga moroom ndey, saagakatu ndey yi mel ni tulleeg màlle. Ñii di wane seen awra def taati neen, waxoo ci. Ñii di jaay nit ñi doole, waxoo ci. Ñii di rey ay jigéen, waxoo ci. Topp benn wax di wax ak benn mbooloo bu ndaw bu di wax rek, nga xam ko ak xamoo ko. Soo si yokkaatee tuuti, yow toroxtaange nuyu na la bu yàgg, yaa ko fayut.
Mais moom ni mu ko waxee leer naa, lu muy dugg lu ne rek, comme ni ko ñëpp déggee ci audio yi, intérêt boppam moo tax mu ci wax. Kon yeneen wax yi xëy na da ci amul intérêt.
Xam nga ba muy wax. Yaa ci waxam ba mu commencé ba léegi, gisoo ya mu wax ci wax ju xam ni Yàllaa tax muy wax. Waxal. Gisoo ci muy wax wax boo xam ni ab xaritam moo tax muy wax. Gisoo ci muy wax wax bu xam ne nii kii àndi daawam la tax ko muy wax. Yow yaa gën a xam ne boppam a tax muy wax. Loolu boppam a tax muy wax. Mu ngi mel ni nga naan géej gi am na ndox. Loolu moom passé nañ ko quoi, wax dëgg Yàlla. Passé nañ ko te ñooñu xanaa am loo problème bi li muy rëy rëy yéen a ko rëyal. Yéen a rëyal coow li de.
Ci naka?
Coowal Tange. Fouta Tampi. Gabriel xaw ma naka. Yaa ngi dégg Gabriel Kane. Ah. Koura Macky. Ak kii naka la tudd des na maître El Hadj Diouf, Adji Sarr. Yaa ngi dégg coow li ni mu toll yéen a ko def ak François Hélène Gaye. Waaw.
Lu tax nga ne ñun ñoo ko def ñun?
Wa léegi dama lay wax. Kenn ku si nekk ci ñooñu ma la limal. Ndax da nga leen a xam ci jàngum alxuraan ba nga leen di def imaam. Bala ñu laa def imaam, n'est-ce pas, da ngay jàng alxuraan. Bala ñu laa fal dara ci réew du dañuy xool poste boo mës a réussir.
Sa xam-xam.
Waaw, sa xam-xam wala. Ñoom si lan nga leen xam? Dañoo xëy rek qualifié devise. Saagay ndey nga leen xamee ak xas xas gor. Man de moom laa dégg, wax dëgg Yàlla. Damay dégg keneen ki Coura Macky di wax diw ëmbal na diw, diw ëmbal na diw, te ñi mu naan ëmbal na ñëpp ay kilifa lañ, bàyyi jabar seen kër, bàyyi doom seen kër, bàyyi yaay seen kër.
Bàyyi ay daara seen kër, bàyyi ñu ñu war a yee seen kër. Ñu leen di xas bu mu songaat Bougane noonu. Kon kooku, est-ce que kooku xaw ma moom moo war a gérer nit pour teg ko ci yoon? Est-ce que kooku war a gérer? Waxal.
Déedéet.
Est-ce que Gabriel Kane, xaw ma fan yi li ma ko dégg muy wax, est-ce que kooku yow di nga doon takk jabar yow jox ko njëkke?
Déedéet.
Doo ko def de. Waxal, est-ce que di nga am doon tuddee ko ci forme bi mu la wan?
Non, laajal internet yi, internet yi.
Non, internet bi laay laaj. Ñooñ bind ci commentaire bi. Est-ce que di nga ko may njëkke ku mel noonu? Est-ce que di nga ko may njëkke? Est-ce que di nga ko tudde doom? Parce que dañ ne soo tuddee nit doom mu jël ci juróom-ñaari jikko. Am na jigéen ñu fi nekkoon ñu xam ne dañ daan njëkkante tuddee leen doom.
Wallaay dëgg la.
Nit dëkk na ci gox ñu tuddee ko ay doom, jël seeni jabar def ko njëkke. Genre googu yëpp, képp ku leen jox njëkke, xaalis a tax nga jox leen njëkke. Gars yi nag ngénteetuñu léegi, ngeenteew la ñuy def. Fekkal ku bari xaalis wala ku nga xam ne dafa siiw. Xam nga dañuy wax siiw, mais nit ñi buñ daan siiw, ci ban façon siiw nga daan siiwee? Lan mooy siiw? Waxal.
Ci siiw.
Waaw.
Ah, daan nga siiw si sa métier, daan siiw si sa xam-xam.
Waaw, si lu baax lañ daan siiwee.
ci lu baax Waaw.
Bu njëkk ba, bu ministre daan ñëw ci koñ wala député, koñ bi yëpp dañ naan kër kër këpp fees dell. Léegi da ngay gis ministre di ñëw, du fees dell. Est-ce que xam nga lu tax? Parce que ministre bu njëkk ba ministre la woon, léegi ministre boppam la. Waxal.
Waaw.
Parce que da ngay gis ko xam ne dañ koy jiiñ naan moo jël lii, moo jël lii, mu jël ñàkk jom gu toll ni mu leer naññ, ñu leer naññ ni moo ko sàcc, muy dox ci dëkk bi ak ku ñu fal ay mbokkam naan ko fexeel noo ci amee dara. Ak fa nga newoon bañ la falee fexeel a lekk, dañ lay dàq. Noonu la réew mi tëddee.
Noonu la tëddee.
Bureau yeeg yëpp tey ma wax la benn affaire. Sénégal gii ci pax la jëm.
Mais révélation yi nga xamante ne aussi Tange yëkkati na ko, ah, tudd ci turu ku mel ni Bougazelli ak ñeneen ak ñeneen, di ko proposer li nga xamante ni moo di alal, lépp loo bëgg dinañ la ko jox ngir nga teel ñu tànk. Tey bu ñu demee bu politiciens yi tey ku ci ne di ut maison de presse boo xamante ne moo lay teel sa tànk di la waxal lu la neex. Lépp loo xamante ne tamit du lu jaar yoon ñu nëbbal la ko. Fan la réew mi di jëm ak ñi nga xamante ni tey ñoo
Non, xam nga tey Cheikh Omar Diagne, ku ne woon bu yonent bi doon xare ji ma ànd ak moom. Ñu gis ni ñu def Cheikh Omar Diagne, ñëpp noppi. Ñu gis ni Tange boobu ba tey ki mu tudd noonu, kooku leer na nañ, ñu gis kook lu xam ni dëppoowul ak lu yoon luy doxal réew. Kooku moom màbbal réew mi la naroon. Lu dëgg. Ñi mu tudd yëpp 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 laa la wax de. Ku ci jar tudd, est-ce que am na ci? Mais nag wax ko ne ko moom li muy jaay moom moo ko jox valeur. Est-ce que am na valeur? Li Tange di jaay, xam nga lan lay jaay? Dafa am nee na loo xam ne boo noppee du dox.
Du dox.
Léegi dafa wax a wax a wax ba nit ñëpp dégg ko. Léegi mu loolu mu doon wax, yàq der gi la valoriser, yàq der gi lañ jënd ci moom. Mais valeur boobu mu ko jàpp ni moom la am ba mu war cee tabax ay kër ak lépp. Est-ce que valeur boobu dina ko topp bàmmel? Su ma waxee ni papaam mi ngi dund, na lim maami maamam bi jur papaam anamu. Bu dee maamam boobu tamit mi ngi dund, beneen maamaati maamam du moo ko fi meññoon, ana kooku? Du mi ngi ci biir bàmmeel? Li yóbbu maamam jooju, est-ce que dina ko fi bàyyi?
Wallaay du ko.
Kon su may jaay, moom moo valoriser li muy jaay, mais ci Yàlla li muy jaay du valeur. Ñi ma la limal ñii ñëpp, li ñuy jaay amul valeur. Xam nga lan mooy valeur? Nga jaay loo xam ne bu yomal xiyaamee booy tëdd, vraiment nga tëddaale ak moom. Parce que armoire mooy armel. Li nga def si sa armoire, yére yi nga am xam nga ko, mais yére yi nga amul it xam nga ko. Mais booy dem bàmmeel, lii ñuy def nii nee na du il faut moom mu def ci loo xam ne il faut mu tabax ci kër, jënd ci ay oto ak affaire yooyu. Mais loolu àdduna lay des.
Waaw.
Waxal, àdduna lay des. Luy des ci àddina nag jarul jëndee dara.
Àdduna lay
Ba pare ni muy communication bi muy nekk di communiquer. Xoola yére Màkka bi muy sol, waxoon naa la kii yére Màkka beeg kaala bi muy sol. Moom ak xaasim bànnaya benn lañ rek. Yaa ngi dégg? Waaw, ñoom dañoo jaar ne yére yi jaar ne. Wax dëgg, parce que yonent bi sax boo ko doon méngale tey, mun nga wax ni ah, yonent bi kat benn mun nga ko wax ni mannequin la. Yàlla moo ni ko kaay sol mbub mii. Ku gis mbub mi ci yow ba bëgg ko, su dogal su ñëwee bu bëggee mbub mi, yaa ngi dégg, ma ñawal ko ci mu sol dugg fii ci àjjana. Ñëpp nag daw wuti yonent bi pour mbubb mi yonent bi yor, gaa yi yor ko.
Mais gars yi léegi mbub mi Iblis yor. Yàlla ne woon ku sol mbub mi, ku bëgg Iblis, mbubu Iblis bi, boo ko solee yow ak yow yéen ngeen bokk sol mbub moomu, ma boole leen dugal sawara. Ñu nit genn wàll Sénégal gi yëpp mbub moomu lañ daw wuti, mooy le mot buzz. Buzz. Buzz tax na nit yéeg ba ci jumaa di ko sinap.
Wallaay dëgg la.
Waxa rek. Buzz tax na nit di saaga ndeyam, yaayam bi ko jur. Buzz tax na nit ki fekk lu xam ne alalu réew, lu waa réew mi war a dundee, mu jël ko sacrifier ko, ñuy am jafe-jafe. Xam nga ñun ñu ngi nii xeexu Poutine bële suñu yoon nekku ci. Mais ñu ngi ciy bëgg a manqué essence. Ñu ngi ciy bëgg a manqué lu ne. Kon ñun liggéeyuñu. Wax dëgg Yàlla. Parce que tey tubaab yi boo doon jotee ak ñoom, denc nañu weeru Yàlla buñ doon histoire ak yow lu ñu dundee, seen économie du daanu. Mais ñun xoola amatuñ daray économie ndax lan? Kii naa ko jox, sinon bu génnee yàq sama der. Waxa fiy fal, waxa fiy folli réew mi.
Macha Allah. Muy kàddu yi am solo yoo xamante ne xëy na mënul woon ñàkk ñu dooree ko li nga xamante ne moo di waxtaan bi, parce que actualité boo xamante ne sénégalais ñu ngi koy waxtaanee boobu ba léegi. Waaye ba tey rek ma des aussi ci li nga xamante ne moo di actualité ginnaaw mbirum Tange Tandian bi, gis nañ nag yeneen cas yoo xamante ne tamit sénégalais ñu ngi koy waxtaanee di koy publier, muy benn vidéo lomotif boo xamante ni dañoo ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moo ne ci vidéo lomotif yooyu noonu nga xamante ne tey moom la ñuy publier. Ci loo xamante ni tamit nag sénégalais ñu ngi koy wax depuis démb ba léegi. Loolu aussi lan nga ciy wax, lomotif Fatou Ndiaye?
Non, xam nga tey da Fatoumata bi muy wax ba léegi, musula wax sama jëkkër a ngi nii toog. Am na wala amut?
Am na kay.
Te muñu jigéen sax si lislaam 4 weer la ak 10 fan. Kon kooku bu defee loolu bu mu la bett quoi. Waaw. Da teewalul arxuraan, jigéen boo xam ne teewalul arxuraan. Yaa ngi dégg? Teewul ngir ndigal. Teewul ngir moroomu jigéenam. Dafay teew pour fexe gëmloo ay nit nu mu yàqee benn nit bu Yàlla defar, te bi ko Yàlla di defar fekkeewu ko moom. Sonko mi ñuy yàq bi muy judd, est-ce que kan moo yëgoon ni moom dina judd?
Wallaay kenn yëgu ko woon.
Te tey Macky Sall fi Sonko nekkoon, fu mu nekkoon da demeen xaw ma. Tey lu mu def Macky dañoo mer foofu dàq ko fa du. Suñu xamoon ni lii lay doon foofu ñu ko dàqee duñ ko fa dàq. Waxa rek.
Waaw, dëgg la.
Li mu doon ñoom ñoo ko ko def. Ñoom état bi. Li Sonko doon état moo ko ko def. Li capitaine Touré doon, état moo ko ko def. Am na wala amut? Adji Sarr li mu doon nit ñi ñoo ko ko def, état moo ko ko def. Gabriel Kane ak ñoo ñëpp liñ doon nit ñi ñoo leen ko def. Xam nga lu tax? Parce que lu waay doon nit a ko ko def. Mais defe naa ni ñiy def lu baax, xam nga chaque jour nga dégg fi jigéen génn na fi, artiste la woon, mititu bopp la am, tànk yaay metti, dafa mujjee dee, chaque jour nga dégg ko. Ku xam ne da ngay toog ba nit ñëpp toog nga def yaramu neen wala nga def bopp neen di ŋalleeku ci kanamu nit ñi. Boo dee waroo dee.
Ok.
Da ngaa war a dee.
Ci lu leer.
Yow jigéen nga xam ne baatu jigéen rek pour mu jóg awra la. Nga jéggi loolu dem bay live adduna bi yëpp di la gis, nga topp benn nit ku Yàlla defar baaxe ko, nga ne tey nga bonal ko. Kon bu defee taati neen warulaa bett. Man ñooñu xoola seeni lëf sax su ma ko gisoon bettu ma. Bettu ma.
Bettu la.
Non, du ma bett quoi. Wax dëgg Yàlla.
Mais taxawaay bi nga
Parce que tey tamit nga baal ma ci wax ji, wax ji rafetul. Su ma lay romb baar chaque jour ngay toog si baar bi. Soo ñëwee mandi, est-ce que bett na ma?
Déedéet.
Su ma lay romb ci jumaa chaque jour, ma xëy gis la ngay jiite ay nit, est-ce que bett na ma?
Déedéet.
Waxal.
Déedéet.
Su ma lay romb ngay politique chaque jour, est-ce que ngay politique chaque jour, suñu xëyee na ma diw fenkat la, est-ce que war na ma bett? Waxal. Du ma bett. Waxal rek.
Du la bett.
Waaw. Parce que yow yaay yëngu ci ay fen ba ñëpp yëg la ci. Kon boo fenee duñ bett.
Duñu bett.
Toog yow kese, yow jigéen wutoo jëkkër. Wala jigéen bu baax da daan toog di kaas naan man kay maa ngi nii. Aw ma borom kër, borom kër gu baax laa bëgg. Ku fi gis taalibe Cheikh, ku fi gis taalibe Cheikh Bamba, ku fi gis taalibe Limaamu, ku fi gis taalibe Cheikh na Saadibu. Bu njëkk ba jigéen ñi loolu lañ daan ndamoo. Bu njëkk ba tamit jigéen ñàkk a toog am jëkkër, gàcce gu métti lañ ko daan jàppe seen bopp. Ba bu ñu musaana am jëkkër dañuy gaawantu publier ko. Waxuma laa jigéen boo xam ne day ñamax ñamaxi mel ni saxu duus. Kooku sa waay bettu la. Ba pare ñooñu li ñu doon yéena leen ko def. Wallahi boo leen waxul ci ñooñu, ca Yàlla amuñu fa sax solo.
Te nit ki bu amul solo fa Yàlla, yow waroo koo solool, parce que sa wax ji di ci tudd ay Gabriel Kane, Koura Macky, di ko si tudd, di si tudd Tange Tandian, di si tudd Maître El Hadj Diouf. Est-ce que li nga leen di tuddee di wax baatu laa ilaha illallah gënul gaaw ñooñu? Li nga leen di tudd lu bari ak kullu ku leen di tudd. Sikar ko, sikar ko, Yàlla yërëm la.
Yàlla yërëm la.
Waaw, parce que gis-gis bi nga leen di gis ak dégg bi, est-ce que yow amoo ci li ñuy def?
Mais tey ku ci mel ni Fatma Ndiaye Fouta Tampi, ñëw bi mu ñëwoon ci li nga xamante ne moo di kanamu sénégalais, mënul woon ñàkk tamit sénégalais wane ko, ndax dafa ñëwoon di kaasal sénégalais li nga xamante ne mooy seen jàngoro, dem ba si biir tournée ànd ak ki nga xamante ne moo di président de la république. Ñëwaat jàppal tànk ki nga xamante ne aussi moo di Adji Raby Sarr. Mais aussi tey vidéo bi ñu publier, lan nga ko mën a jàppee tey?
Waa, xam nga moom Fouta Tampi, est-ce que xamul sax Fuuta nu muy doxee? Est-ce que xam nga ko? Fuuta ngay dem, laaj ko ña nekk Fuuta. Xoola soble bi, dañ koy wowal ba mu wow, def ko ci saaku. Tamaate bi tamit dañ koy wowal ba mu wow, def ko ci saaku. Xam nga nan la ñuy def bu ñu paree togg? Dañuy jël ndox tàngal ko, jël affaire bi def ci ba mu nay pour ñoom ñu mën ko togg. Kon xam nga ni kii yëgul sax lu Fuutay doxe. Yow ngay kaasal Fuuta, Fuuta ne fee, nga nekk ci Dakar gii di ñam fu sedd guy, di ñam sa ndox yu sedd guy, di togg sa jën yu bees tàq. Est-ce que yow Fuutaa la tax a jóg? Man ba mu jógee laa xam ne, xam nga man maag réew mi dafa mel ni bokkuñu gis-gis. Waaw, man xoola ku ci tëb rek xam naa fan ngay wadd dal. Demal si seen vidéo yi nga dégluwaat ma bu baax. Yàgg naa leen wax ni ñii ñëpp waxuñu dëgg. Kuy dëggal dëgg yomb naa xam. Chaque jour ma ne la bu ma nit dëgg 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 réaction lay déggee, mais warta déggee ay wax.
Ay wax.
Parce que bu ëllëgee Yàlla du fay wax bàyyi jëf.
Wallaay dëgg la.
Wax dëgg Yàlla. Yàlla du fay wax bàyyi jëf. Mais lu si ëpp si genn wàllu Sénégal yi, waxkat yi la ñuy topp di wax seeni wax, bàyyi jëfkat yi. Am na ay jëfkat, boo bëggee ma nettali la ay jigéeni jëfkat.
Bëri na ci réew mi.
Waxa rek.
Bëri nañ ci réew mi.
C'est kii Mariama Niass. Jëfkat la wala?
Bu mag.
Waxal.
Bu mag.
Soxna Ayda Cuun jëfkat la wala jëf?
Du mag.
Du jëfkat.
Jëfkat la.
Da nga kaa gis muy mel muy def comme ñii ni ñuy def?
Déedéet.
Waxal. Dama ni Amina Poté mi nekk TFM. Mu xam ko ak xamu ko. Amina moo fa tey bu bongo maan demee bay dem Europe di am visa di tabax kër. Kan moo ko fi njëkk a commencé émission yooyu?
Amina Poté.
Dem na bañ kon bañ nar ko koo yàqal. Parce que fan yële gis nga ko muy génn génn yu bëri di tontu rek. Ndekete booba saytaane moo bëgg a laxasu ci loolu muy def, njëriñ ya mu dindi ko. Njëriñ yooyu noonu la bëgg a dindi, parce que saytaane képp kuy def lu baax day taxaw dindi ko. Am na ay jigéen ñu xam ne dañuy ñëw ci télé taxaw naan maa yor sama ndey, maa yor sama baay. Kooku da ngaa war a taxawaat laaj ko lan lay liggéey. Ak nit ñu takk ko, ñuy wax ni balaa ñu koy takk amoon na ay oto boppam, fu mu jëlee woon oto yi? Am na fi jigéen ñu xam ne fu ñu toog day tooy xepp. Kur yu bëri jugul dugub yaaw yàggee cox génn. Duñ leen wàcc. Duñ leen wàcc. Xoola ñun dañoo fekk ay caga yu xam ne ni caga yu dem ba xobi daas. Ñu jox leen valeur. Waxuma ni ñoom ay caga lañ, mais am na loo xam ne boo koy dégager rek. Wax dëgg Yàlla. Ci cagatu ngay gën a woo askan bi. Ñi nga xam ni référence lañ, dañ la def référence. Te benn nit koo gis muy wax lu mu bon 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 bon, am na 10 nit yu ko bëgg di roy ci moom.
Ci lu leer.
Wala bu lay ñett nit di bëgg ngir Yàlla ak yonent bi, war ngaa jël sa liñ lay royee nga jaay ko Muhammad Rasulullah. Parce que Muhammad dafa mujjee Yàlla ne ko dama lay yónni yónni sa xeet yi. Est-ce que xam nga ñun ñëpp ay yónnent lañ? Moo tax l'islam diinay fàttalante lañ. Mais jigéen ñii ma gis nekkuñ suñ ay jigéen. Ba pare jabar sax, est-ce que xam nga amatul léegi? Jabar bu dul guddi kaw lal ba nekkatul jabar. Boo xëyee mu rey laak wax ju bari, du la jëriñ dara. Loo ko sant mu lànk, boo nee benn mu ne 100. Ana jabar?
Amatul.
Ana jabar?
Amatul.
Jabar amatul. Soxna laa wax de. Amatul. Kaw lal ba dong. Bu guddi jotee nga cukk cukk, boo xëyee nga ne ko maa ngi dem, mu tàllal la loxo. Dépasse bi bu nekkee 2000 mu laaj la 5000, duwaañ na la 5000. Yow loo leen jox ñu jënd ci crédit di vocal ba sa ceeb bu neex sax mënatuñ ko togg ndax vocal yu metti.
Wallaay dëgg la.
Waxal rek.
Macha Allah, mu doon lu doy waar loo xamante ne ci réew mi la. Ah, waaye aussi rek ni ñu koy defee rek saa su ne, bépp xew-xew bu am ci réew mi wala mu doon actualité rek, dinañ ci dalal kenn koo xamante ne borom xam-xam la, mu génnee ci xalaatam, ñu waxtaanee ko, partagé ko ci réew mi, ku ne rek jëriñu ci. Ah, waaye ma tëjee ak moom rek ci point boo xamante ne aussi foog mu joxe ci xalaatam, ak koo xamante ne aussi célébrité la, actrice la, muy Marème Dial. Gis nañ li ko dal, ñu koy ñaanal suñu borom yëg saafaral ko bu baax a baax a baax a baax.
Li dal Marème Dial Jimbori, Sénégal yëpp gisewandoo nañ ko, dépression bi ko dal, yan kàddu nga ci yëkkati ak lan nga ciy wax?
Waa, xam nga Marème Dial, wax naa ci, waxati ci. Xoola, diw dof la ak damaa dof, ban moo gën a wóor?
Damaa dof. Damaa dof.
Déedéet.
Wala diw dof la.
Dafa dof.
Ah, dafa dof moo gën a wóor.
Waaw.
Ah.
Dafa dof. Moom mooy filmer boppam, mooy publier boppam.
Waaw.
Kon buy say, bu dee doflaat, buy say duy da, buy say day yanu ay bagaasam, du sànni bagaasam de. Waxal. Sànneegul sëram de.
Déedéet.
Côte d'Ivoire ga mu nekk, est-ce que dégg nga fa ñu ne la dafa toj ab biis?
Déedéet.
Dégg nga fa ñu ne toj na kër ga mu nekk?
Déedéet.
Dégg nga mu saaga Ivoirien yi?
Dégg guñ ko.
Kan lay saaga? Ñun ñi nga xam ne ñoo ko amal solo.
Waaw.
Bu demee bañ fàtte ko daal, mu génn di dof doflu, di def ay affaire am. Gis nga nit boo dofee, sa ndijaaya lay yeew, na woo ndijaayam mu yeew ko. Te doful jinne kattu ko, day dof doflu. Yaa ngi dégg? Xoola, dof boo ko gisee da nga koy xam. Kooku fu ñuy dofee sax fekkeewu ko. Ba pare ñoom film yi ñuy joué, da ngay gis ku seetaan Nollywood wala mu seetaan novelas rek dippar ñi ko. Ñëw di ñu ko joué, bëgg fee nekk star. Ban star nga? Ban star nga? Xoola Cheikh Tidiane Diop bi daan bind scénario yu normal yi, ba tey turam deewut.
Wallaay dëgg la.
Ana ñoom Dieng Assou? Ba tey ñu ngi leen di fàttaliku. Ana ñoom Cën Bugul Mbay? Ñu ngi leen di fàttaliku. Ana Maxura Jëgëy? Ñu ngi koy fàttaliku. Ana Baye Pël? Ana Alaaji Moor? Waxal. Ana Maawo Fay? Waxal. Ba tey ñu ngi leen di fàttaliku. Fu ñu génn nga topp leen. Xam nga lu tax? Da nga daan jouer théâtre. Est-ce que xam nga théâtre bu njëkk ba da daan dugg ci kër, waxal borom kër gi lu borom kër gi mënta wax. Léeg-léeg dañ nga daan toog seetaanandoo ak sa doom yëpp, dara génn nga ne: "Ah, man de borom kër gi maa ko moom." Dara génn, sa jabar ni: "Ah, bii de sama bos la." Ñu jouer benn action, sa doom ne maa ko moom.
Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall, di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.